Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo fi jóge léegi te ñëw teewaloon fi Serigne Hamsatu, te it muy kuy jàmbaare lool ci liggéey bi, fépp foo xam ne tànkub sëriñ bi jotewu fa rek moo fay dem teewal ko fa. Te nag ci biir loolu fii moom daa bokk ci pàggutee fi Sëriñ Amsatu yi. Sëriñ Amsatu am fi cër bu rëy rëy boo xam ne xam nañ ko bu baax. Ruq bi moom su ma ko soñoon wax dama naan ruqub Sëriñ Amsatu la, te ruqub Sëriñ Amsatu jobot naa ne ruqub Sëriñ Tuubaa la. Ruqub Sëriñ Tuubaa moom ruqub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek lay mën a doon. Ruqub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag lépp lu waay di sàkk boo demee yaakaar naa doon ko fekk. Kon day mel ne fu ngeen tollale bis bi rek jàpp naa ne Sëriñ Amsatu tollale na ko fu ko raw, ndax lépp loo xam ne woote na ko di ko deflu, waaye lépp loo xam ne te toolub liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi képp lay joxoñ, moom mus sa joxoñ dara lu toolub liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Waaye saa su ci joxoñee gis na ne kenn du leen ci jiitu, kenn du leen ci man, kenn du leen fa njëkk, te yéen a fay mujj. Kon loolu seen pësteef te it yaakaar naa ne mujj leen ci mbooloo yi, njëkku leen ci mbooloo yi nga xam ne yéen a njëkk a ànd ak moom. Kon daa mel ne te kenn jiituwu leen ci liggéey bi, kon seen pësteef moo ko waral. Ni ngeen di dundee xaside yi ak ni ngeen di dundee Sëriñ Tuubaa ak ni ngeen di sàmme seenu taalibe moom, képp koo xam ne jaxasoo na ak kenn ci yéen képp da koy daal di xam. Ndax Sëriñ Lamin mii ba ma koy xam yàgg na lool, yaakaar naa ne ca booba gën naa nekk tout tànk, nekk kër Sëriñ Souhaïbou, te boobee laxasaayam googee mu takkoon ak noonee mu doon yëngutoo dafa mel ne ruq bi dafay mënutoon a ñàkk, moo tax mu meloon noona jaar foofa. Boo nekkee ci ruq kër Sëriñ Souhaïbou nag ñëwaat fii am loo fa yennoo indi ko fi, fekk fi sa mbokki taalibe yoo xam ne ñoom ñëpp kenn ku nekk am na fa mu nekkoon, am na mu fa yennoo indi. Boo xamee ne kon am na leerug Sëriñ Souhaïbou bu ñëwaat duggaat ci biir liggéey bi, loolu wane ne Sëriñ Tuubaa nangu na liggéey bi bu wér, te kenn du leen jiitu ci ñi Sëriñ Tuubaa di fay. Te jort naa loolu ëllëg seenu pay, kenn ku nekk sa sëriñ mën naa yëkkati sag pay jox la, waaye kenn ku nekk ci ñun te nangul Sëriñ Amsatu Mbàkke Sëriñ Souhaïbou ni ko Yàlla melal ci xaside yi, jort naa ne kenn ku nekk neex na la lool bu ëllëgee la Sëriñ Tuubaa di joxe ci xaside yi mu tegal la ko ci loxo Sëriñ Amsatu mu jox la ko. Te loolu moom yaakaar naa ne ñëpp kenn ku nekk wóor na la ne bu ko tegee ci loxo Sëriñ Amsatu moom yow sa wàll dañ ko jot, ndax wóor na ma ne ab liggéeyam moom Sëriñ Amsatu ak yitteem, waxam jam daan wax ca 2001, daan ko wax 1991, daan ko wax 1996, moom lay wax ba ci 2022 bii, mooy bu sañoon ñëpp gindee ko ci Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy ak liggéeyam. Ñii di ko nag ndokkeel bu baax, ndax weer wi ñu génn su ma ko sañoon wax dama naan am weer aw weerama moom Sëriñ Amsatu, ndax mas na maa wax ne ma daara yii muy sanc ci àll bi booba yàgg na. Daara yi muy sanc ci àll bi lim ci jublu mooy daara yi nekk ci biir dëkk bi, da koo def daara yoo xam ne da ciy wut aw jiwu, te booba jaalibatu yàgg na lool, mu ne aw jiwu rek laa fi wut, dama bëgg wut nag ay tool yoo xam ne bu jiw yi ñëwee mu koy yóbbu foofa di ko fi bàyyee. Jiwu yi mooy donga yi nga xam ne dañoo nekk ci daara yi nekk ci biir Touba, comme ci am yaakaar ci moom ba mu wóor ko ne mën naa rëcc, mu gaaw jël ko yóbbu ko ca àll ba, booba sañcagut daara yu bari yii. Yaakaar naa nag meññetum jiw woowee ku xool koor gii da nga gis ne lu ci bari mi ngi tàmbalee jebbi, ndax alxuraanam ji ci gone yu tuuti yii jolli gi mu jolli ñëpp di ko gis, kenn ku nekk di ci teg sa bët. Nee naa ko bëggul mu feeñ, waaye ab saako boo ko duyee ba pare yenn ko takk ko ba mu dëgër, boo ko nee yenn, boo ko nee dir ci suuf rek bu pàccee la nekk ca biir saako ba rek mooy mën a génn. La nekk ca biir saako ba nag mooy mbelliitum Alxuraan bi nga xam ne mooy feeñ ci gone yi nga xam ne ñoom lay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ñoom. Kon ñu bari dañoo jàppoon ne Sëriñ Amsatu moom ci xasida yi rek la nekk, waaye ndekete yoo am na ay donga yoo xam ne li ci gën a neex nag da ngay mokkal Alxuraan ci daaraam ba noppi nekk ab murid saadix, nga xam ne booy julli da ngay takk sa ndigg, nga xam ne Alxuraan yi Sëriñ Tuubaa ngay tari yow. Moom ay dongaam Alxuraan yi Sëriñ Tuubaa la ñu tari. Su ma nee Alxuraan yi Sëriñ Tuubaa nag, ki ko mënta dégg yoonam nekku ci, waxuma ak moom, ki ko mën a dégg laay waxal. Ndax Sëriñ Tuubaa moom moo ne malakalil quraanu tamlikan yadoom, ginnaaw lépp lu baax Yàlla ma ngi ci loxoy Sëriñ Tuubaa, man ki dégg waxi Sëriñ Tuubaa laa waxal, waaye ki nga xam ne dégg waxuma ak kooku. Kon ñi ngi sant bu baax tey gërëm, di ñaan bis bii ñuy def nii, xam naa waxtaan wi moom waxtaan wu gàtt gàtt lay doon, Waaye damay tënk rek ci bëgg bis yu mel nii ba ilaa yawmi diini buñ ko bàyyi. Ak bis bi bis fii ñu koy defee ak feneen fu ñu ko mën a defee nañ ko fay def, ndax bis yi bisu xasida lu Yàlla ànd la, lu Sëriñ Tuubaa ànd la, lu Yàlla gërëm la. Boo dee bëgg lu Yàlla gërëm dëgg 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 dëgg, demal ci mbooloo moo xam ne dañoo bokk toog, ña nga soqi ko ca ndey ak seen ndey ak seen baay, nga gis leen ñu bokk benn barab, kenn ku nekk bëggoo di sa moroom, ñu bokk ay bëyit yi ñuy wax ba noppi it kenn ku nekk ca ñoom jàpp nga ne la ngay wax moom rek la sëñ bi bind, te mën nga ñëw continuer di ko wax ba jant bi so ba ilaa yawmi diini, te da du tax ñu daj yuquk la Sëñ Tuubaa bind. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ci fonkaat bis yi, bañ koo fowee, te xam ne suñ defaru adduna ak alaxira ci la nekk. Su ko defee nag man ci sama wàllu bopp, sama teew fii ni ko suñ la muy waxee léegi, man dëgg la jot gi sax mayuñu ko, waaye lii moom daa laajut ak ñàkk jot ak am jot. Kuñ ci woo dañ laa bëgg a dimbale rek, ndax lépp luñ fi wax luñ fi waxoon la wala am ñu ko fi jaaroon ba wax ko fi, te yéen ñu ngi koy wax it yéen ñu ngi ko gën a dégg. Da di nag julli tisbaar tari fatiha moom teewul boo julli timis da ngay tari fatiha ne ñëpp, boo tariwul fatiha julli ko du baax. Loolu mooy waral bés bu set ñu bëgg di toogaat di waxaat ne li ngeen nekk baax na, gën leen koo jàppaat, loolu rek lañ ci jublu. Su ko defee jàng xasida mi baax na, waaye bis bu set nag ñu tànn kenn ne ko waxal gaa yi ne leen liñ nekk baax na, nañ ci gën a jàpp, te buñ toqi buñ yokki buñ xool buñ gestu nañ ci gën a nekk, te xam ne loolu lii mooy dëgg dëgg liggéeyub Sëñ Tuubaa ñu nekk ci defarub adduna ak alaaxira ci nekk. Te ci njàngum xasida mii ñu nekk, njàngum xasida mii ñu nekk, waxuma la lañ ci Sëñ Tuubaa dencal, waaye fii ngay gis jàngkatu xasida bu gën baayam, fii ngay gis jàngkatu xasida boo xam daa nekkoon ci barab ñëpp beddi ko, teguñu ko fenn, benn bis mu xëy xëy ñu koy siyaare. Fii ngay gis jàngkatu xasida, fii ngay gis jàngkatu xasida boo xam ne bu njëkk ba muy jàng xasida tàmbali di ko jàng dañ koo ber jàppe ko dof, lu ñuy wax luñ buñ sàccee dara ci koñ bi sax moom lañ koy jiiñ. Waaye nag dama daan wax ne tuuma yooyu ñu daan wax war nañ koo nangu nag te ñeme, ndax ginnaaw ki bind xasida yi moom ci tuuma la bindee woon xasida yi, daanaka xasida yi gën a neex tuumaa la tax ñu mu génn bañ mën ko ba mën koo bind. Kon buñ ñu tuumaalee ci loolu war nañoo xam ne kon ña nga ca yoon wa. Képp ku dëgg mën Sëñ Tuubaa lépp lu la dal war nga koo barkeeloo ca coono yi Sëñ Tuubaa yooyee. Te moom kat ñun da ngay gis fii ku jàng xasida sol mbasin riisam bu baax, làmb poosam am lu mu ca daj loo xam ne day yëg ne lii moom bu ko neexee taal ko moo ko moom, mu sol maxtoom bàyyi këram ak jeeg boo xam ne bu ko xoolee xolam sedd, mu xalaat cim xelam yëgul benn stress bu nekk ci moom, mu jël parfum bu neex tuuroo toog cib saalam mbaa ca garabam bu baax goo xam ne ndekki na mbaa mu reer di xaar añ, te wóor na ko ne ni ndekkee dikke ni la añ bi dikke, mu jël xasida gi ubbi ko di xool di jàng nam ko neexe di waxe nam ko neexe. Boo yàqeek boo yàqut muy defar sa mbir, boo yàqeek boo yàqut muy defar sa mbir. Ana moog nag ki nga xam ne moo tax mu ñun ñu di ko jàng moo ñu ko fi bàyyi muy Sëñ Tuubaa. Moom ba mu koy bind ci yenn condition la ko doon binde, ba mu koy jàng ci yenn condition la ko doon jànge. Moom day am na foofu, nekkoon na fa foofu, nekk na fa ba jóge fa. Bu nee samiha Allahu liman hamida di julli, kenn du ne rabbana walakal hamd, ndax moom képp fa nekkoon. Boo demee bayti gaal goo fa gis rek muy gaal goo xam ne benn jàpp la, xamal ne ci géej gi la woon, ndax da koo defar la woon defar goo xam ne xam na ne amul ku koy jàppale, moo tax genn jàpp la ko def. Bind na bis ci géej gi xasida yoo xam ne da ko bind ba nopp mu tooy xib, suñ borom xiin asamaan si xiin ba war a taw, suñ borom ne ko bu xasida yi tooy bu ci wenn araf pare ma rekki la ci liggéey bi, yàq sab liggéey.
Ba noppi di taw. Seetal loolu. Moom moo ko ne bu mu tooy ba noppi di taw. Te wutalu ko fu mu ko seeloo. Sëriñ bi nee na si im sutu dafa tekki kaala gi kaala woon foofu xasida yi tafaf ko ci daa koy takk ci dënn bi. Nee na waaye njëkk muy noppi leneen ndigal dikkaat, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa mar ci say xasida rek may màndal. Nee na mu jël genn xalima sot tàmbali, mu ne ko day yeex, day yeex, naa ŋaang rek ngay jori ko. Am na xasida yoo xam ne kenn gis ko, digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam képp la. Kon bu fekkente ne moom ba mu koy bind loolee mu waxoon maam Cerno Birahim ne ko fekk ba kuréel bi ñooy jàng xasida yi neex lool, mu seen maam Cerno di muuñ, mu ne ko xanaa daa neex ci yow? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko ana nu mu neexe? Mu ne ko Mbàkke damaa xamul ba xam jëmmi xasida gi la, damaa xamul ba xam ñi koy way la, damaa xamul ba xam wayeen wi la, damaa xamul ba xam xalimba gi ko doon yenkeewal la. Sëriñ bi ne ko lépp a ngi ci biir de. Dana ko waaye Cerno loolu lii neex ci yéen ba di leen tàqale ak seen sago, fa ma ko doon waxe keneen kuñ fa yóbbu woon ku dul man dangaa tala wax leneen lu dul lool. Te Sëriñ Tuubaa moom fañ ko yóbboo ci géej ga lañ ko doon bàyyiloo foofu la ko doon gën a defe, ndax xasida waskuroo la fi ayyamin ma'duudaatin foofu la ko defe. Te man cay wax naan allahu akbaru mimma kuntu afxaluhu wala su axsa wala arju siwallahi sikri wa sukuri wa ridwani wa mahamadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi. Te loolu lañ ko doon tere ca Ndar, loolu lañ ko doon tere Ndar. Moom rek laa gis ci koo xam ne dañ koo jàpp yóbbu ko ci barab ba jàpp ne war naa saalit, ñu koy ñu jàpp ne day maslaa ak ñoom, waxut lu koy génn ca prison saña ba, waaye moom muy wax lu ko fay téye. Nit danañ ko jàpp prison mu nekk ca biir prison ba di wax lu ko fa génne, waaye moom Sëriñ Tuubaa ba mu demee waxut lu ko fay génne, waaye daa wax lu ko fay gën a téye. Ndax dana leen lii ngeen jàpp ne moom fi ngeen ma indi, jàpp ne li ma jàppoon ca Ndar danaa ko bàyyi, li fekk Yàllaa ngi Yàlla, Muhammadu Rasulullah di Muhammadu Rasulullah, may Ahmadu di Xaadimu Rasulullah, li ma jàpp dama ko bàyyi mukk lu dul Yàlla ñëw bàyyeeloo ma ko. Te boobu moom képp fa nekk. Ba mujj sax muy wax ak tubaab yi naan leen yéen li ngeen nekk baaxut, santul Yàlla, jëmul kër. Moom te moo waxoon lu ko fay génne, waaye moom daa wax lu koy gën a dugal ba noppi naan leen bàyyi leen seen caaxaan yi te ñëw ci li ma nekk. Loolu leen wax ne ñëw leen ci li ma nekk, li ngeen nekk baaxut, li ma nekk baax. Naan leen tuub leen, ñëw leen tuub jëm ci Yàlla, tuubu lahu yaa sawi tasliisi fii xajalin. Yéen ñi nga xam ne ngeen Yàlla ñett la, Yàlla kenn képp la te mooy sama Yàlla yi bopp ji may jàmm di Yàlla yi képp ku dul man, ku nangu ak ku bañ. Tuubu lahu yaa sawi tasliisi fii xajalin wasaarihoo xabla mawtin baxdahoo nadam. Ñu dikk naan ko déet, Yàlla ja ngay wax jum doon, mu naan leen li rabbikum saarihoo mustaslimina maan bi xaw fi man soo seet hanis bi sulamu allahu baaxin xadimun laa yusaabihu ma bil baali yaxturu wa munfaradul xalamu. Ñu ne ko da ngaa am Yàlla, ñu am Yàlla, Yàlla ji nga yor ak suñu Yàlla ji, bu da ngaa yor sa Yàlla bopp, ñu yor suñu Yàlla bopp. Muy leen kon laqad kafara lazina qaalu inna Allaha salisu salaasa, ñu ne waaw, mu ne wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahil wa yulaaqi kulluhul alam. Te boobu ma nga ci géej ga. Kon aw fit buñ ko dee wax, bu dee ñun ñii dañuy telli telli rek, koo gis ci àdduna ku dul Sëñ Tuubaa day telli telli, waaye awutu fit. Aw fit dëgg Sëñ Tuubaa ko am, jom dëgg Sëñ Tuubaa ko am, jàmbaar dëgg Sëñ Tuubaa ko def. La Yàlla bëgg lépp lépp Sëñ Tuubaa képp ba ko def. Ndax waxoon na ne képp ku dul man ëllëg yemal xëy akbar def nga Iblis, Iblis dana jàkkaar la yow ne la ku dul man ne waaw, dafa wax ne boo liggéey ma akbar man képp maa maqaamam jàkkaarloo Iblis ne ko ku dul man bis def loo nga ko loo xam ne bu cam xelam nekkee astaghfirullah war ko ca ba mu des man. Nee na ëllëg ma xel akbar may jàkkaarloog sama borom ne ko loo mës a digle def naa ko te musuma laal loo tere. Am ku nekk ca mbooloo ma xalaat ne ah yonente yi nag, mu ne ko hey, mu xool ko mu ne ko fala nasalanna lazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalina. Yonente yi sax danañ leen ko laaj.
Sëñ Tuubaa moo nekk fii ci àdduna lu toll ci 75 at ci saayir, ak àdduna ak ni mu xate, àdduna ak ni mu bari ay pakk-pakk, ak àdduna ni ko suñ borom bind ci ak doyadi ak manque. Sëñ Tuubaa nekk fi ba noppi koo gis, nee na sama tànk bii musuma jóg jëm ci lu amul njariñ, waxut lu araam ak lu ñu bet lu ñu tere, nee na sama tànk bii musuma jóg jëm ci lu amul njariñ. Lam anhuma lam yu fidi. Nee na it am na ko yox Abdurahmaan Alxalawi, da ko laaj ne ko ak ji nga jox sa diggante ak Yàlla nu mu toll dëgg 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 dëgg, lu mu ko wax da ko ne Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, Abdurahmaan mu ne ko labayka, mu ne ko man Ahmadu maay koo xam ne lu ne toq ci samam xel lu dul Yàlla ma al ko. Xool am xel ni mu gaawe, xool am xel ni mu gaawee, nga xam ne yow fii nga toog léegi si xel mi mën naa dem wër adduna bi léegi di kat. Sëñ Tuubaa nee na lim nekk ci adduna lépp lu ne toq ci am xelam lu dul Yàlla mu al ko. Kon bu dee Sëñ Tuubaa nee na musta def lu Yàlla tere, musta Iblis musta bég ci moom, ba noppi musta def lu ko astaxfirullah di fekk, ba noppi mu bind ay istixfaar. Loolu de war nañu ko laaj ba xam lu ko waral. Sëñ Tuubaa bind na ay istixfaar ba noppi nee na moom musta def lu ko astaxfirullah di fekk. Ñun ñii la bëgg a wan ne Yàlla Yàlla rek la. Ku bëgg a jaar fa ma jaar ba agsi ci man, da ngay jaar fa ma la jaarloo. Wane ne Yàlla ku ñu jaamu la, Yàlla ku ñu topp la, ku ñu waaxu jëm ci moom la. Ndax ginnaaw Sëñ Tuubaa nee na dayab suñ borom la ñu bëgg a wan. Soo gisee istixfaar yooyu muy def, dayab suñ borom la ñu bëgg a wan. Am na xasida koo xam ne ba mu koy bind, day wax ak boromam mel ne koy wax ak moom naan ko tey damaa am gàcc ak mën a wax ak yow. Nee na mus sa def lu ko astaxfirullah di fekk ba noppi di am gàcc. Kon dayab màggu Yàlla gi la ñu Sëñ Tuubaa bëgg a wan. Bu Sëñ Tuubaa jàkkaarloo borom naa ko inni aqulu, man may wax, mu ne ko waaw, mu ne ko kooku, mu ne ko waaye tey mënumaa wax ndax wa inni yawma soo xajali, sama gàcce gi ma yor, Sëñ Tuubaa wax de, sama gàcce gii ma yor àndut ak may jàkkaarloo yow di wax tey. Suñ borom ne ko gàcce gi lu mu doon, mu ne ko min kasrati sanbi. Sëñ Tuubaa wax de, min kasrati sanbi, bari ay bàkkaar, wal afaati wal wajali, ay gàkk-gàkk yu nekk ci sama xol ak njàqare moo tax mënumaa jàkkaarloo jàlla wax sama wax ak yow. Bàkkaar yi Sëñ Tuubaa yooyu yan bàkkaar la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñ borom ne inna fatahna laka fatahan mubinan li yaxfira laka lahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara. Borom xam-xam yi ñu bari dañuy jàpp ne am na ci ñeen dañoo yaakaar ne yonent bi daal bàkkaar bu muy tuub. Déedéet, yonent Yàlla Noox dund na lu jege junniy at, nee na bàkkaar yooyu yonent bi doon tuub junniy at yooyu mu jaamu Yàlla, Yàlla nangu na jaamu gépp. Te nee na bu ko yonent bi nangu woon a jox benn bàkkaar ca bàkkaar yam doon tuub, nee na mu perte junniy at yooyu mu jaamu Yàlla. Kon ni Sëñ Tuubaa jàppe woon Yàlla ci 7 heures, bi 8 heures jotee suñ borom da ko wan leneen lu gën a garaaw lam ko wanoon ca 7 heures. Muy wax suñ borom ne ko maa ngi tuub ni ma la jàppe woon ci 7 heures, ndax bi 8 heures jotee war nga ma ci sa bopp loo xam ne xam naa ne weesu nga fi ma la doon tolloole ci 7 heures. Bi 9 heures jotee suñ borom wanaat Sëñ Tuubaa leneen lu gën a kawe lam ko wanoon ca 8 heures. Mu naan ko maa ngi tuub ni ma la jàppe woon ca 8 heures, ndax jàppoon naa ne noonu ko toll, waaye bi 9 heures jotee war nga ma ci sa bopp loo xam ne xam naa ne moo gën a kawe fuuf. Ba 24 heures yi mat, ba weer yi mat, ba bis yi mat, ba at yi mat, at mu jot suñ borom ubbi kiiraay Sëñ Tuubaa muy gën a xamaat boromam loo xam ne dana wuuteeg nam ko xame woon daaw. Loolu tax Sëñ Tuubaa naan ko inni aqulu wa inni yawma suu qadali min kasrati sanbi wal afaali wal wajali, ak naan ko sakawtu umuuri yi. Continue di liggéey rek, Yàlla mi ma boole woon ak yow nga xam ne moom du jeexal dara, Kaay ma jàpp ci sa loxo yóbbu la ci moom mu fayal ma la. Loolu mooy waxaadani Muhammadun li samadi. Moo tax ña fi nekkoon nekk fekk sëriñ bi jàpp ne sëriñ bi ay sëriñ yi sëriñ bi lañ. Sëriñ bi teel loolu na leen wax leen yéen ay jaaruwaay yéen ngi ci man, waaye du ngeen samay sëriñ. Man fii ma waxee yéen mbootum yonent bi rek moo xaj sama ginnaaw. Mbootum yonent bi képp moo mën a boot. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Jàpp googu mu jàpp nag di liggéey boromam, di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaare ko ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba suñu borom yëkkati manaafi dunya wala axirat yëpp teg ko ci loxoom. Mu sañ a wax ne nafaxani naafi wa nafxan jasaba lii xal ba kulli faisin fan jasaba. Waxaat ne nafaxani wa bi yanfaxul wara. Bu waxee loolu lépp nga xam ne Sëñ Tuubaa kon njariñul mbindeef yi képp ko tax a jóg. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri saa nafin bila darari. Manaafiu dunya wala axirat yëpp, manaafiul buldaani wa sudaani yëpp nekk ci loxoom. Kon fokk nag bu bëggee mër mbindeef yëpp texe, ana am ab buum goo xam ne ci leen di jàpp xëcc ci leen bañ mën a agsi ci moom. Kon bu fekkente ne gaa yi baax yi fi jaaroon yëpp kenn ku nekk ab groupe nga yoroon doon ko xëcc, kon bu yoree àdduna ak alaxira ñi taxe ñëpp war a nekk ci loxoom. Kon am na beneen matière bu mu war a jël kon jëfandikoo ko ngir ñëpp mën a ñëw. Loolu mooy xasidaam yii. Moo tax mu taalif xasida yi ne xasida yi ki sàggan ba munta kenn mënu koo jariñoo, kooku la gën a gaaw sax ci ki nga xam ne daay tege ca yoon wax. Ndax ki jël turu Yàlla di ko woo, di woo Yàlla ca tur wa, tur woowu mu wooyee Yàlla, tur wa daa am lu mu bëgg am lu mu bañ, loo xam ne bu koy gis ci nit ki du nangoo dugg. Xolub doomu aadama bi am na lu mel ne ab sees bu ca nekk boo xam ne tur wi ngay woo xol tur woowu moo war a toog ca sees ba, te bu ca séenee bëgg àdduna, bu ca séenee ak doyadi, bu ca séenee soxor wala iñaan wala ñàkk a tege ci aw yoon, tur wa du dugg. Te yow da ngay taxaw rek di woo tur yi, di woo tur yi, jàpp ne tur yi ñëw na, moo tax mën nga faa am 70 at da du tax tur yi wuyu la. Te it bu tur yi duggee ci biir, bu tur yi duggee ci biir, bu ko fa ñooñu fekkee mu génn, te bu génnee du duggaat. Te Sëñ Tuubaa daa war a daa war a daa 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 kon Sëñ Tuubaa daa war a def nosug mbindeef yi mu xëcc ko, mu daal di jël woo suñ borom ne ko mi vitamine yi nekkoon ci tur wi mooy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, yooyu xeeti vitamine yi ci nekkoon moom laa bëgg nga rocc ko dugal ma ko ci sama xasida yi. Xasida gi nag am na beneen foor bu mu am boo xam ne kenn amu ko. Foor bi xasida gi am mooy xasida gi bu ñëwee ci sa dënn fekk fa, bu ñëwee ci sa xol fekk fa bëgg àdduna, fekk fa soxor, fekk fa iñaan, fekk fa gaaw a gis sa bopp, du dem de, day ubbi dënn bi dugg ci biir xeex ak yooyu génn leen ba ca biti mu toog fa. Moo tax jàngkatu xasida mën na gën a boñ ci koñ bi ci misaal, di jàng xasida di jàng xasida bañ mujj def ko sëriñu koñ bi, nekkub sëriñ di leen ñaanal, luñ jaaxle wax ko ko, te arafi xasida yi dugg ci moom moo ko waral. Te xasida gi nga yor yow miy jàkkaarloo man, xasida gi nga xam ne mooy sa xasida, ak xasida gi ma yor man, ak xasida gi sëñ Aliou ñu yor sëñ Lamine, ak xasida ga kare yor, xasida yi yépp Sëñ Tuubaa suñ borom, Sëñ Tuubaa nee na suñ borom nangu na ko. Maanaam amul xasida koy jël naan gii mooy gën a gaaw gii wala gee moo gën a gaaw kii. Wa xamali xal kulluhu maqbula la wax, léppam lañ nangu. Am na feneen fu ñu wax naan sama xasida yépp nangu nañ ko, lépp loo xam ne bind naa ko rek suñu borom nangu na ko. Wahab liyal xaboola fi jumlati ma katabtuhu wa ma fi muhammama. Kon loolu dikk na ci biir ne xasida yi kon lépp la nangu. Am na feneen boo xam ne day ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga nangu sama xasida yépp te nga barkeel ko. Te it mu nekk loo xam ne lu kawe ci jullit bi koy jàngale doon ak ki nga xam ne ko bëgg mu ñoddi ko def ko mu nekk ku sell ku jëm ci boromam. Ajib bihi xasaidi jamiha wa sidni al xuluma kay utiha. Nga xam ne xasida yi boo ko dee jàng day def ci yow xam-xam booy mën a toppee Yàlla. Am na feneen fi mu wax ne Suñ borom nangu na sama xasida yëpp, ndax am na fu mu wax naan salli wa sallim ala la si jaa bi ahsani kalaam, salli wa sallim wal taqabal sal kalaam. Kon suñ lépp la nangu. Kon am na foo xam ne day wax naan suñ borom mi nga xam ne mooy aji def ji ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom nangu na sama liggéey bi nga xam ne moom laa doon def ci wax ak bind lépp, suñ borom nangu na ko. Te it nangu gim ko nangu nekkul loo xam ne luy yem lay doon. Lil muntaxa tub maa yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabala. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne yow suñ borom, yow mi nga xam ne yaa far samay balaa, yow mi nga xam ne yaay aji far ji samay tawat, yaay ki nga xam ne yaa nangu sama liggéey, maxawta maa xale ya marra min balaa, yaa man jamiha xidami taqabala. Nangu googu mu ko nangu nag moo tax mu wax ne ci biir nangu gi moo tax mu jox ma ba jox ma lu mu ko laajut. Lépp loo xam ne laaj naa ko ko ci xasida yi jox na ma ko ba joxaale ma sax loo xam ne laaju ma ko ko. Aataytani jamia doona salabi wali taqoolu suula waxta talabi. Loolu mooy li mu ko laaj, waaye am na leen sax loo xam ne jox na ko te laaju ko ko. Aataytani suuli wa ma lam asali yaa xayra naafihin wa xayra mawili. Nee na nangu na sama xasida ba nangu ko nangu koo xam ne lépp loo xam ne ci pays suñu borom yaa nekk, su fekkente ne damaa bëgg ak soppande ko ku fa am, suñu borom da koy soppi. Su fekkee damaa bëgg loo xam ne damaa bëgg ñu génne ko fa, dañ ko fay génne. Isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba. Am na feneen fu mu naan suñ borom mi nga xam ne moo yor kun fa yakkoon, moo ma defal ci kun fa yakkoon lépp loo xam ne danaa ko bëgg ak di ko ak lépp lu ñu gërëm loo mu defal ma ko. Yaquudu lii kun fa yakkoonu min ka suuli yaa man qad raditu xanka. Moo tax muy wax ne li rabbi lazi lii qaada maa situ mutlaxa sukuuri xalaa maa bihi fus bir taxa. Kon loolu dama ko doon tënk ci wane ne xasida yi kon lépp la suñ borom nangu, lépp la suñ borom nangu. Léegi nag ginnaaw moom képp ku nekk ci àdduna ak alaxira, képp ku nekk ci àdduna wuti alaxira, ba Yàlla sàkkee doomu aadama ba léegi xabool rek lay wut. Xabool mooy lan? Mooy ak nangu lu suñ borom nangu rek ngay wut. Suñ borom nag nee na, Sëñ Tuubaa nee na suñ borom nangul na ko léppam, waaye bu ko nangu woon yem ci mu baax, bu ko nangu woon rek yem ci kon mu baax, waaye nanguwu ko rek yem ci. Da ko nangu ba pare wëlbatiku nag yëkkati ko. Da ko nangu ba noppi yëkkati ko. Nee na dafa ñaan boromam mu dajaleel ko mboolem araf yépp, dajale araf yépp, yëkkati ko yóbbu ko aras. Dawin xoroofi la dal xarsil xasim yaa man bihi waxamtali durra nasib war fax makaatibi yaa sakuuru yaa xayra man nahaa lahu sakuur. Nee na suñ borom ci boppam moo yëkkati ay xasidaam yóbbu ko ci aras. Nee na it wa suxri daaka ilal xudayi war fax ilayka xaama rabbi sax yi. Loolu it wane ne na ginnaaw bu mu jullee ñaane boromam mu def tawféex ci soldaar boobu ñuy wax xude yi nga xam ne ci ahlu badri la bokk. Mu ne nag ci daraja yooyu war fax ilayka xaama rabbi sax yi. Kon day mel ni yëkkati na ay jëfam yóbbu ko moom suñ borom mi nga xam ne mooy aji yëkkati ji di aji nangu ji ay jëf. Fu wax na faneen ne suñ borom mi nga xam ne mooy yéege ci aras, mooy yéege sama mbind mii yóbbu ko ci aras, moom mi nga xam ne mooy borom may tarxaa ilal xarsi asimil xatti wa diixatan la dëgg yaasal matti. Wax na ne suñ borom mi nga xam ne mooy borom barke te borom lahul mahfuus di borom àjjana di yéege àjjana fu ko soob, nee na moo yëkkati sama xasida yóbbu ko foofee ca lawhul mahfuus. Barakat yi fii lawxi rabbi baaqiya wa kutubi ilal jinaani raaqiya. Nee na samay xasida suñu borom yéege na ko yóbbu ko ca kaw àjjana yi nga xam ne mooy kaw. Waxaat na faneen suñu borom yëkkati na samay xasida Yóbbu ko ca aras, mu nekk diggante aras ak fa ak aras ak kursi yu mi ngi ko yéegal ci suñu borom mi nga xam mooy borom fars. Xasaayid yi xad fa lil xarsi ridan walil kursi yi ni'mal farsi. Xasaayid yi lil xarsi wal kursi yi rafahaha, suñu borom moo ko yëkkati man jaala bil kursi yi. Kon loolu wane na kon suñu borom nangu na xasida yi, waaye it jëlal na ko boppam yëkkati ko yóbbu ko ca kaw aras. Am na ñoo xam dañ naan Sëñ Tuubaa xasida yi mu defoon ci géej gi, xam nga bindoon na ne xasida yi mu def ci géej gi am na ci yoo xam ne nanguwul ma ginnaaw yim def njëkk géej gi, yi nga xam ne koo defoon bi mu nekkee ci géej gi nga xam ne fi la ko bàyyi dem, yooyu la wax ne nanguwut. Ba yàgg mu ne nangu na ko, ba yàgg mu ne moo leen seen la suñu borom nangu. Ndax min xaami ay foo xam ne rafaxa ma katabtuhu min xidami lil muntaxa min jëy sa sin saa xidami, ci atum jëy sa si 1313. Waaye dafa waxaat ne min xaami ay sasin li xaami kasasi wa qabila jamihu xaama ak sasi. Nga xam ne kon demee ne xaama ak sasi kon ci la lépp la suñ borom nangu lépp. Am na faneen bu ma naan li bal sasin di tàmbale ci atum bal sasin min asasin ba ci atum asasi, maanaam di tàmbale ci asasi ba ci bal sasi xabiltaa nangu ko lépp. Waaye boo ko nangu woon képp yëmu ci, waaye kama laha ba jaltaa da nga ko nangu ba nag wëlbati ko di ko màggal. Bu fekkente woon suñ borom da koo nangu rek nangu xasida yi ba noppi wëlbatiku yëkkati ko doy na. Ndax Sëñ Tuubaa lañ mas a gis ku naan suñ borom yëkkati na sama xasida, suñ borom nangu na samay xasida, suñ borom ma nga ak samay xasida. Bu ca yemoon bu baax, waaye mboolem payit suñ borom ba ci boppam dañuy màggal xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Tey maanaam leer gi balle ci xalima Sëñ Tuubaa attanuñ ko ba dañuy yëngal aras. Moo tax Sëñ Tuubaa naan yaxtasu xarsu rabbina al xasim min xalami, nee na su may bind aras day jaayu ci sama xalima ihtisaasa si tansim yi. Ñu ne ko nu muy jaayoo, mu ne comme kuy màggal nit na muy màggale, lu waay di màggal na nga koy màggale, noonu nga koy màggale, melo woowu la xasida la aras di yor bu ñuy màggal sama xasida yi. Urjusati yaxtasu xarsu rabbi biha wa rabbi llahu xilli hibbi isa katabtu tasa xarsu rabbina. Suy bind nee na aras day jaayu wa sabahat jundul xasiisi fi bina. Jundu mooy kuréelu suñu borom boo xam mu ñu nekk foofu ñoom ñëpp dañuy àndandoo ci jaayu googu ñu aras di jaayu. Isa katabtu tasa arsul baaxi wa sabahat malaayku ci baax. Kon loolu day doy na sëkk. Mu waxaat ne isa katabtu tasa arsullahi, su may bind aras day jaayu, waaye wa farra iblisa xaddu wallahi, waaye saa su aras di jaayu iblis moom far na daw. Iblis musta taseeg Sëñ Tuubaa fu dul tundu jeewal ak keroog ba mu bind Taysiiru Asiir, keroog tundu jeewal daal la taseeg moom ak ba mu bind Taysiiru Asiir. Ndax ba mu bind Taysiiru Asiir Sëñ Tuubaa daa def tarjumaan, daa def a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, Iblis taxaw ci kanamam ne ko yaa ngi may tooñ tey, daa woo tooñ waaye yaa ne woon doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom, tey nag yaa ngi may tooñ. Mu ne ko lu ma la tooñee? Ahmadu daw tooñ borom, daw tooñ moromam ca njaareem. Mu ne ko damaa jote wut ak yow loo may musloo, ndax yow foo jaar du ma fa jaar, bala maa jóge fii nag da nga dindi lii a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, da nga koy dindi. Loolu tax Taysiiru Asiir amut a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, yàllahu yaa man laa ilaaha xayruhu, mbedd moo jaar te du ma fa jaar. Moo tax mu ne xaaja isa katabta sa arsullahi wa farra iblisa xaddu wallahi. Ñi ko boo bëggee gis ku texee di dëgg dëgg ab yéefar boo ko bëggee gis dëgg dëgg dëgg, xoolal ko bañ Sëñ Tuubaa. Jërut dem Màkka naan fa yéefar yi nekkoon, xoolal ko bañ Sëñ Tuubaa rek mooy yéefar dëgg. Jërut ngay génn fii fépp. Te Sëñ Tuubaa xam na ne am nañu ko bañ ndax bind na ko ba wax leen ba tëkku leen wax leen lim leen wax ne bu ngeen ko ma bañ nangam. Àlla mu man xasadani laa yansarif wa mislu man yuhibbuni laa yansarif. Am na fu mu wax naan mu ayyisan minni xaasidin xasad ca Jaalibatul Maraaxib. Xaajal xasaayidi yi quluuba saalihin. Képp koo xam ne bëgg ngaa xam nu mu toll ci Sëñ Tuubaa, xool nu mu def ak xasida yi Sëñ Tuubaa yi rek. Ndax saalixoon yeeg mu jaddidoon yëpp gis nga leen niñ mel ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Nee na sama xasida yi day yëngal Day yëngal xolub gaa yi baax yi nga xam ne àgg nañ ca Yàlla, seen xol yi day yëngatu ci sama xasida yi. Wali yaquudu llahu kulli su wali yaquudu llahu suuli kulla hiin. Nee na sama borom yow womatal na ma ci barke sama xasida yi lépp loo xam ne bëgg naa ko mu womatal ma ko, indil ma ko. Xasida yi ci boppam, suñ borom ci boppam day màggal xasida yi ak yonente bi. Suñ Tuubaa nangu na xasida yi, suñ borom nangu na xasida yi, wëlbatiku yëkkati ko ba noppi it digal aras bu Sëñ Tuubaa di bind ñuy jaay, jundul xaali boona yi di jaay, malaayka yi di jaay, loolu rek doy na de. Waaye moom suñ borom ci boppam mu wëlbatiku nag di màggal xasida yi, digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy màggal xasida yi. Moo tax mu wax ne li bal sasin min asasin qabilta, mooy ci atum alsasin asasin ak atum balsasin li ma fi taalif lépp xabilta nangu nga ko xasaayid yi muy sama xasida yi. Ginnaaw boo ko nangoo ba noppi kama laha ba jaltaa nga màggal ko moom suñ borom. Kon ku màggalu xasida Sëñ Tuubaa kay loolu ba mu ñu naqare. Am na feneen fu muy wax naan salli salaatan tuxallimul xuyooba xalal la si xat sax saxal xuyooba sayidina Muhammadin wal Ali wa sayidina Muhammadin wa sallimi wal Ali wa sahbi wax sim. Moom yonente bi xala mii màggal na samay xalima. Wax na feneen ne yaa rabbana salli xalaa man kasali xat xasalaa xat xasalaa Muhammadin man bajjalaa xasaayidi wa sallimi. Yow Yàlla na nga def ci yow mi nga xam ne yaay dindi ci man ak taayel, yow mi nga xam ne yaay raxas aji set ji ku mën a doon, na nga def xéewal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne bajjalaa màggal na xasaayidi sama xasida yi. Kon képp ku màggalu xasida yi Sëñ Tuubaa rek kooka moom wax dëgg Yàlla waruñoo saf, ndax Yàlla màggal na yonente bi màggal, malaaykatul muxarraboon yi màggal, taalibe yi Sëñ Tuubaa yi màggal, Sëñ Tuubaa màggal, xasida yi màgg bu jëm kaw. Te it li fekk Yàllaa ngi fi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngi fi, xasida yi di fi nekk. Ndax dafa wax ne xasaayid yi min lawxi rabbi tunxalu laa yantari fiihi nabihun yaxqilu. Ginnaaw fu la jógee nag fa lay delluwaat. Kon nañ ci góorgóorluwaat baax. Wax nañ ne waxtu julli wi dafa jot, kon dañuy taxaw bu julli ba noppi rek incha allah ñu doogaa xool nu ñuy def ba mën a jariñu ci xasida yi nag. Ginnaaw buñ xamee ne xasida yi fii la toll, nii la màgge, nii lañ ko mën a jariñoo. Léegi nag ñun ci suñ bopp bés bu set ñooy ay xasida di ko jàng, di ko jàng guddeeg bëccëg, di ko tari, di ko jug, di ko jàng ay lim ak limi lim, te koo ci woo mu jàmbat la loo xam ne yitteem la. War nañoo xoolaat suñ bopp kon ba xam ñun ni ñu jàngi xasida ndax mooy ni Cheikh Ibrahima Fall doon jàngi xasida am déet. Cheikh Ibrahima Fall daan jàngi xasida ik bismillah ik fi nii ak daara Yàlla da ko fonkoon lool, fonkoon lool. Waaye daa am bis mu laaj ko ñu jox ko ko mu ubbi ko, moom noonu daan jàngi xasida, daa ubbi xasida gi rek tàmbalee jàng, daal di ubbaat xasida gi, daal ne hee moom de moom boo ne ubbet mu ne yuréet, boo ne ubbet mu ne yuréet. Kon kooku jàngkatu xasida la woon. Kon nañ xool suñ pas-pas, lu waaye bëgg ci xasida yi te amoo ko rek, xoolaatal sa pas-pas, xoolaatal sa digganteeg Sëñ Tuubaa, xoolaatal sa sell, xoolaatal sa dogg ak sa yitte ba xam fu mu toll foofu. Wasalaamaaleykum.